Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel te di leen siyaara, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Ñi ngi fii tey ngir dalal waa daaira Kanzul Muhtadin bu Touba Istanbul ca Turquie, di réewum lislaam, réew moo xam ne ay taalibe Cheikhul Khadim ña nga fa di liggéeyal Serigne Touba liggéey bu am solo. Te tey jii ñu gis liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy def ci jumaa ji ak li ko wër. Am mbokkum taalibe mu bokk ci ñoom gis ne lii kat matériel bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyee am na fii, kon ñun taalibe yi nekk fii war nañoo mën a jaaju ngir jaayante ci jënd ay liquide ak ay bale ak ay serpillière ak liquide bu bëree bëri boo xam ne dana mën a saytu liggéey bi. Ba tax ñu jaayante jënd ci lu bëri foofu ca Touba Istanbul, sëf ko ci conteneur, indi ko, jële ko Dakar, yabal ay jëwrin ñu indi ko tey, indi ko fii ci jumaa ji ngir jébbal ko daayira Muxaddamatul Xidma. Délégation boobu nga xam ne nag ñoo jógee Istanbul ci daayira Kanzul Muhtadin, te Serigne Amdi Gueye jiite ko fi mu nekk nii ak jëwrin yi mu ko àndal. Waaye ñi ngi fi fekk Serigne Mamadou Gueye mi nga xam ne moo jiite woon daayira bi te féetal leen fii léegi Touba, moo leen teeru ànd ak daayira bi teeru leen fii. Waaye Serigne Abdoulahi Niang mi ngi ci délégation bi ànd ak Serigne Khadim Sall ak ñi ñu àndal, ñu jëlee matériel bi Touba andi ko fii ci jumaa ji ngir jébbal ko daayira bi. Kon dañuy jox Serigne Abdoulahi Niang mi nga xam ne moo àndoon ci matériel bi ñëw mu leeral ñu matériel bii nga xam ne moom la daayira Kanzul Muhtadin indi fii ci jumaa ji ngir fas ko yéene di setale jumaa ji ak di ko fompe yi nga xam ne moo ko aaje ci wàllu karo bi. Ñu jox ko matériel bi nu mu toll ak liñ indi nu mu toll. Sëriñ Abdoulaye.
Bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Seen mbokkum taalibe Abdoulaye Niang di ziar mbokki taalibe yi ñu ci fekk muy sëñ Abdou Lahad Bousso. Ñun sëñ Fallou ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, lii nag maanaam comme ni ko sëñ bi leeral léegi rek, maanaam moom la ñuy bëgg a wax, ndaxte maanaam ab jaayante la woon la, ndax yaakaar naa ne murit moom saa su ne daa war di jaayante, xool loo xam ne bokk na ci liggéey sëriñ bi, mu xool ne lii kat xëy na war na ci am yéene, war na ci def dara, mu jaayante def ko. Loolu daanaka moo indi lii ba nga xam ne muy mbokk yi taalibe yi nekk Touba Istanbul, maanaam ñoo ko dajale. Kon nag di ci ziar bu baax sëñ Modou Guèye mi ñu fi fekk muy sunu jëwriñ, ak Xaadim Sall, Bamba Sall mi ngi ci àndal tamit, ak mbokk yi ñu fekk di ziar ñëpp. Maanaam comme ni ñu ko waxee rek, maanaam produit yi ñu indi mooy soo yéen ko gis nii, muy jàpp ci 39 seaux yoo xam ne lavage la. Bu dee bidon yi am na ci yaakaar naa 9 bidon indi nañ ko, ak ay bale yi ngeen gis ak seau yi mu àndal. Maanaam lañ ko jëlee ci conteneur la lañ koy indee fii tubaar fakal la. Kon nag di ñaan lii du fi yem, ndax dañu ñaan Yàlla tamit maanaam mu dem a dem ba nekk yeneen i bagage, ndaxte liggéey bi dañ koo tàmbali te bëri na fa liggéey yoo xam ne mel na nii, lu mel ni Touba sa kanam moo nga fa, lu mel ni lu jëm ci Maam Jaara ji comme ni ñu ko defee ci daayira yi, liggéey yëpp moo nga fa. Lii nag bokk na ci ponk yi, te lii daanaka at mii lañ ko jaayante. At mii la jiili Baxdaat ñëw xool ni lii gis na ay jigéen ñu nekk Touba di menace solu ñu ay gants, gis ni mel ne oma dafa manqué, moom mu teg ci bëtam. Bi mu dikkee ñi ngi ci njëkk a waxtaanal ci lañ bokk, ñëw yéeni bus naa waxtaan ceeg Baye Amdi ba lii taxaw tey. Kon dañ ciy sant Yàlla. Man loolu moom ci gën a li gën a gën a gën a gën a gën a neex. Yàlla xam na ni maanaam teew gii ma ci teew tamit dama jaayante bàyyi lépp lu ma doon def ni foog ma fekk lii. Kon ñoo ngi leen sant baax, di ñaan Yàlla lii Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, di wane ni kontaan nañ ci lool, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñun de ñu ngi nuyu kilifa yi fi taxaw teewal daayira Xidmatul mu taw Xidmatul Xidma. Lii moom dafa nekk mbégte moo xam ne mi mu yaatu la, moo xam ne mi te am na tàmbali mais amul yemu, ndax gis liggéey bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ni ñu leen daan gisee di ci am ñeewantal ci liggéey bi. Bu ñu demee ba Yàlla boole ñu bokk ci daayira boo xam ne bi bokkoon ci nañ ci sos, ñu am xalaat bu rafet bi di ko nii, dañ ko di dollee di sant Yàlla ak yonent ak Sëñ Tuubaa, di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a sosoo loolu, li ngeen koy jëfandikoo Yàlla yombal na leen ko. Di sant nag wax dëgg Yàlla xale yi nga xam ne moom laa dal di sëñ Bamba ak sëñ Ablaye. Ñoom Yàlla def na bi ma nekkee fële di jiite woon daayira bi ñoo fa bokkoon nekk. Du tey lii ñu def du guléet, ñu mas a am positif lañu, ndax daayira bi wax dëgg Yàlla ci jamonoy sëñ Saliou lañu Yàlla defoon mu juddu. Boobu ba léegi ñi ngi góorgóorlu.
At mu nekk li nga xam ne mooy wareefu daayira danañ ko def fii ci kii bi. Lii nag moom jàpp leen ne ab tàmbali rek, ndax fas yéene gunge leen ci liggéey bi ba fu ngeen ko bëgg yóbbu moom bu soobee Yàlla. Xam naa lii moom bay boo ngeen jàpp leen ne tàmbali leen ak leneen lu ngeen bëgg loo xam ne li sax am ngeen yaakaar ne bu ñëwee dana tax li mottali, bu leen ñëwee bu wax leen ko, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa la, te loolu ñun alali Sëñ Tuubaa lañu. Ñoom it xam nañ ne li ñuy liggéey ci Sëñ Tuubaa doo nga tax ñu koy def. Su fekkente ne am na yeneen yu fi manqué yoo xam ne luy tax mbir mi jaar yoon, bu leen ci ñëw, bind leen ko ci këyit wala ngeen wax ko, bu ko defee danañ leen ci jàppale. Ndax moom leer na ma ne loolu lu dugg seen nopp, ndax li yàgg nañu xayma lu mel nii ba ci ay lamp sax. Ndax année maa ngi fàttaliku année bi ñuy waxtaan fële ci daayira bi ba gis ne waa Afrique du Sud mel na ne ñoo jàppoon ci lamp yu jóge Mbàkke jëm si fii. Booba lañ commencé woon di am pas-pas ñoom nan la ñu war a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon lii xam naa ne ab tàmbali la, bu leen ko ñëw lu ngeen soxla ci lépp lu wàll ci hygiène am na Turquie, tax Turquie mu rëy, réew mu rëy la, lu ngeen ci soxla. Ndax daaw bi ñuy ñëw Yàlla jàpp ne woon dem nañ ci benn ONG bu fa ne woon 2500 et quelques kaamil joxoon nañ ko ñu def ko ci bago bi ñu indee lañ ko yóbbu ci sëñ kii bi. Defe naa kaamil yooyu tas nañ ko ci, ndax sëñ kii la ñu boole woon, sëñ Mamor, ba yaakaar na tas na bi. Am na fa yeneen i taay téere xam-xam yu fa nekk ak yeneen ak yeneen yeneen daal, pour ngeen jàppale leen ci rek lépp lu ngeen yaakaar ne dana taaral liggéey bi, dana yóbbu liggéey bi kanam, bay boo ngeen wax leen ko. Ndax Yàlla def na moom réew ma moom nooy na nepp fi mu ne. Ba fa sëñ Mourtala tegee tànkam bu tedd beeg léegi gane nañ fi gan ngoo xam ne bi ñii fekke woon nañ ko, sëñ Muntaxa boobu defe naa da war na fa def lu man 4 fan, waaye ba mu fa tegee tànkam mu nëgëni dëkk ba day gën di nooy ba fii ma la ko waxee nii. Ba fi mu ne sax amuñu woon ay këyit, yaakaar nañu séjour yi moom fekki fan dana leen ko livré. Kon daal ñoo ngi sàkku ñaan bu baax, di leen di rafetlu yéen seen liggéey, ndax yàgg nañ ko gis, di sant Yàlla ak yonent Sëñ Tuubaa aussi bi mu mayee mu fekke ko ñu jàkkaarloo seen jëmm yi, ndax lu ñu daan rêvé la, ndax daan nañ ko gis ci internet bi, di gis ni ngeen di jëfee ci koor geeg, ni ngeen di jëfee ci jumaa jeeg, ñu amoon ci cofeel trop. Tey bu ñu Yàlla dimbalee nag ñu bokkoon ci foo xam ne lu ñu taxal ba mu indi lii, duñ ci def lu dul sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla bég fa bëgg yem yem nañ fa. Yàlla na leen Yàlla jàppale yonent Sëñ Tuubaa ba fu ngeen ko bëgg yóbbu ngeen yóbbu ko. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sunu bokki taalibe yi nga xam ne yéen a nekk ci biir Turquie ak li ko wër, ci njiital sëriñ Amdi Guèye mi nga xam ne mooy président daayira Istanbul, ak sëriñ Mamadou Guèye mii nga xam ne moo ko njëkkoon a jiite, ak sëriñ Abdoulahi Niang, Cheikh Ahmad Bamba Sall, ak kilifa yi ngeen àndal yëpp, ak kilifa yi ngeen représenté yëpp. Ñoo ngi leen di dalal jàmm fii ci Jumaay Tuubaa ju tedd ji, ci turu sëriñ Afiya Bousso mi nga xam ne mooy njiitul daayira Muxaddamatul Xidma, di imaam ci jumaa ji. Léegi la génn, xam naa da ngeen xaw a kii ci yoon wi tuuti, te yi koy xaar xaw a bari moo tax, waaye moo ko waroon a fekk. Di leen nuyu ci turu sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne mooy secrétaire général bi ak mboolem membre yi daayira, bureau daayira Muxaddamatul Xidma bépp. Di am mbégte nag ci daje ak yéen ci daje bu tedd bii nga xam ne def nañ ko bis ni ki tey ci barab bu tedd bii, ci bagage yu am solo yi nga xam ne xool ngeen ko muy lu jekk te yàllu te jaadu ci barabu Serigne Touba bii. Seen xol ak seen xel yépp nekk ci ngeen indi ko ci kanamu Serigne Touba, liggéeyale ko Serigne Touba ci barab bu tedd bii. Loolu di lu rëy, waaye nag di ak jagle, ndax bëgg ko taxu koo man, Serigne Touba boole la ci mooy tax nga man ko. Jumaa ji kat dafa am loo xam ne suñu borom daf ko cee mayoon Serigne Touba, mu woowoon mag ñi wax leen ko, waxoon leen ne sunu borom wan na ko ko ba mu gis ko, buñ ci jàppee dana am, buñ ci jàppul dana am, waaye nag ku ci jàpp, ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, ku ci suulu dana suulu ba faw. Loola nag buñ jàpp mukk ne day yem rek ci ne fondation finition mu jeex, waaye liy dundal tabax bi itam loola ca la bokk. Mu delloo wax ne wax fir li man banaw binaaha rafia, wax fir li man amarahum bihi jamia, wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika antala. Wa li jamii man aanahum jooju nag day dugalaale képp ku ci jàpp ak noo ci jàppe, képp ku ci jàpp ak noo ci jàppe, képp ku ci jàpp ak noo ci jàppe rek gëmal yaa ngi ci biir bayit woowee. Lu jiitu loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamaloon nañu ne mu xuurul xuuri fil janna kansul masajidi wa imaratuha. Soxna ya nga xam ne ñooy xuurul ayn yi nekk ci biir àjjana day seen can gi ñu leen di cene, xam ngeen can mooy liy tax liy daganal ab sëy, can gi ñu leen di cene bokk na ca setal jàkka ak dundal ko. Kon yéen ñaar, yéen nag ñaar yooyu yëpp lu ci nekk taxaw ngeen ci ab taxawaay. Kon yëg leen ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dige woon, sañ ngeen koo yaakaar, sañ nañ koo yaakaar. Lii Serigne Touba digle nag ci jumaa ji mu nga xam ne moom particularité jumaa ji la moom, Nga xam ne jumaa ji moom moo ko jagoo, mooy wax fir liman banaw binaa ahar rafia ak wali jamii man aanahum joojee, ngeen yëg ne suñu borom rafet njort ci ne suñu borom tabbal na leen ci biir liggéey boobu. Loolu mooy loo ma leen wax ne luñ lay faggul la, waaye du loo xam ne sa ngóora wala sa njàmbaar wala sa yitte rek moo la ciy dugal. Kon nañ sant maa sant Yàlla bu baax a baax a baax ci jëf ji ngeen jëf. Te lii ku ko gis xam ne jëfi Pastef la, jëfi yéene ju rëy la, jëfi yéene ju rafet la, waaye mënoon naa bari sax te du tol nii, mënoon naa bari te du tol nii, waaye yéene ji ngeen ci am ak pas-pas bi ngeen ci am moo tax ngeen tollul ko nii. Loolu day wane seenu xër ci liggéey bi nga xam ne nii jóg ngeen ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci barab bi. Waaye ngeen matériel bi ngeen fi indi itam ci wa lépp lépp jëm ci luy setal. Kon yéen Kanzul Masaajid moom bokk ngeen ci ñi nga xam ne yéen tàbbi ngeen ci biir. Kon li ma leen di wax rek mooy fabsiru, bëgg leen ci ne lii moom doy na sëkk ab yóbbal ci ëllëg. Waaye nag murit lii ab soññ la war a doon ci moom, ndax murit moom jógul ngir sowe boppam, dafa jóg ngir sowe ñeneen. Yéen jógu leen ngir sowe seen bopp. Bu fekkonte ne loolu rek la, li ngeen defoon démb ak bërki démb mën naa leen ci, waaye da ngeen a jóg ngir sowe mbooloo mu topp ci seen ginnaaw ak njaboot yi nga xam ne njaboote ngeen leen ba ilaa yawmi diin. Loolu nag la koy maye mooy góorgóorlu bu baax a baax a baax, gis jëf ci Yàlla. Yoon wi gën a gaaw ci jëf ci Yàlla nag mooy Sëñ Tuubaa. Yoon wi gën a gaaw ci jëf ci Yàlla mooy Sëñ Tuubaa, ndax léppam daf koo jaxase Yàlla. Mas naa laaj kenn ne ko su fekkente ne da ngaa yor satal ak ndox, da ngaa yor ko kibéeru satal ak ndox te bañ mu jeex, nooy def? Kooko jaaxle lool, mu ne ko da nga koy boole ak borom géej, da nga koy sotti ci borom ci géej. Boo ko sottee, saa boo soxlaa am ndox, te waxtu wu nekk da ngeen a jaxase, da ngeen a boole, da ngeen a associé, mënatu leen a tàqalikoo. Waaye yéen itam nag seen ñaq ak seen pas-pas ak seen jëf, su ngeen ko dugalee ci biir Sëñ Tuubaa, jàppe leen ko ne seen kookus ndox soo sotti ngeen ko ci biir géej. Saa bu ngeen soxlaa ndox da ngeen di tànq, ndax seen wàll nga ci biir ndox mi. Bu ngeen bëggee sangu sangu, bu ngeen bëggee naan naan, bu ngeen bëggee maye sax maye, te la ngeen yoroon xëy na loola xaju ci woon. Loola mooy jëf ju mel nii ngeen ji ngeen jëf. Kon nag ñu ngi leen di yóbbante ay cant bu baax ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Istanbul ak mboolem ku ñuy seetaan te lii sadd sa xol. Ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na Sëñ Tuubaa nangul leen te nangul nu. Biir nangu googu yi nag Yàlla na ci dugalaale mboolem ko aju ci nun ñëpp, ci njaboot goo xam ne ñoom ñoo ñu jaboote ak njaboot goo xam ne ñun ñoo leen jaboote. Ñun ñëpp xaj nañ ci biir, ndax lii kat du lu woyof, lu woyof te it nattablewuñ ne mbégum Sëriñ Tuubaa la. Mbégum Sëriñ Tuubaa nag léppi àddina ak léppi àllaaxira ci jag xaj na ci biir. Yàlla nañu ko ci defal. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di soññ itam bokki taalibe yooyee, di leen xamal ne ab taalibe fu mu nekk, fu mu nekk rek xañtu bëgg Sëriñ Tuubaa moo ko fa war a bàyyi. Mooy nii ngeen def, xalaat ne lii kat ku ko yóbbu Sëriñ Tuubaa dana rafet. Lii ngeen wax ci ne Turki réewum set ak setal la, machine bii nga xam ne tey ci la ñuy fóote tapis yi, jamono yi ñu koy bëgg te di ko wut, Turki googee bokkoon na fañ ko doon wute di ko fa seet. Yàlla dogal mu sottee feneen, waaye fa lañ ko njëkkoon a waxaale. Te jàpp naa ne lii ngeen indi tey baax na ci machine boobee lool, mën na ko accompagner ci lu bare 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 bare, ndax laaj dana soxla setal, te la muy setale dana soxla saabu, te saabu yi yaakaar naa dana ca mën a jëf jël lu am njëriñ. Kon daal jàpp leen ne lii ngeen fi indi moom luñ fi soxla la, te luñ fiy jëfandikoo la, te ci biir jëfandikoo gi jooju aajo ju faju tey ak jooju ëllëg xaj na ci biir. Nañ ko ci fas rek, pas-pas bi rek moo am solo. Lu manqué rek ci suñuy pas-pas la manqué, waaye Sëñ Tuubaa moom attan na lépp. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen yóbbante ay cant bu baax a baax ci bokk yi nga xam yi ngeen bàyyi ko. Tey ñaan nag suñu borom gën leen a jàppale ba ngeen gën a am kàttanuk liggéey Sëriñ Tuubaa, te seen xol itam suñu borom gën cee def liggéey Sëriñ Tuubaa, te lépp Sëriñ Tuubaa di ko nangu, te ñu yàgg koo fekke lool, ñu yàgg ànd liggéey bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lahad, jërëjëf sëriñ Abdoulaye Niang, jërëjëf sëriñ Mamadou Gueye ak sëriñ Bamba Sall ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati ngeen ko. Jëf ji ngeen jëf nag léegi rek maag sëñ Fallu mi nga xam ne moom mooy recevoir matériel bi, nee nañu dafa ñëw ci waxtoom, ndax day matériel boo xam ne dañ koy soxla ci nawet bi lool. Da ngeen a fekk ñuy waaj a passé seen commande. Kon nag dafa ñëw ci waxtoom ngir nawet bi dafay soxla, xam nga karo bi jumaa ji liñ fi karo mën na 4000 mètre wala mu ëpp ko. Kon loolu li koy setal du yomb, te matériel bi ngeen indi ci saabu ak ci serpillière ak ci jumtuwaay yi dana doon lu leen di dimbale lool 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 lool. Kon nag ñëw na ci waxtoom. Sëñ Tuubaa nag ay mbiram moo demee noonu. Kon ñi ngi sant daayira Kanzul Muhtadin Di leen sant it ci seen participation ci Ramadan bi jàll. Addiyee ji Sëriñ Assane mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi indi na ko ci daayira bi. Loolu lépp ci liggéey la yoo xam ne yéen a ngi koy ànd ak daayira Moukhaddamatoul Khidma. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo ci yeneen. Ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, xam nañ ne Turc réew la moo xam ne jumaa yi gën a ràññiku ci àddina bi yu ci bëri ñu ngi Istanbul, te fii jumaa lañ yor. Kon lépp loo xam ne matériel buy jëm ci jumaa la, xam nañ ne yomb na foofu te bëri na fa. Kon daayira mi ngi leen di tàllal loxo ci loolu. Am na ay xalaat yu nekk ci kanam yoo xam ne incha allah suñ ci àggee dañ leen ci tàllal loxo, ngeen ànd ci ak ñun ci liggéey bi comme niñ koy defee ci daayira Sëriñ Tuubaa yi nekk ci àddina bi yëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.